Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal encore une fois seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax a baax, di bës like bi. Gars yi, like bi nee laa leen 0 franc la, dee leen ko bës parce que loolu mooy seen participation ci seen YouTube bi, mooy ngeen di like vidéo yi. Te like bi sax dama ne farata la quoi, nekkatul sunna léegi, dafa bokk ci farata yi nga xam ne mooy faratay seen bi ngeen di like. Gars yi, gis ngeen démb li nga xam ne mooy xew fee ca Mbàkke. Dafa am benn GMI wala xawma policier boo xam ne nag am na benn discours bu mu def quoi, damay bàyyi ngeen xool ko après ñu ñëwaat waxtaan ci quoi.
Billaahi wallaahi taala, dañ leen war a protéger, mais waruñu leen a gaañ. Bu leen dara jaralati lii. Mais nag mag ñi ci boppam, ñi ci seen ginnaaw, ñi nga xam ne ñooy leader yi, ñi nga xam ne tey Sonko bu nekkoon président, ñoom lay def ay ministre ak yooyu.
Waaw.
Ñoom gisoo leen leen fii, gisoo leen fi seen doom. Yéen lañuy sacrifier. Te buñ jógee lan la ñuy wax? Policiers yi la ñuy wax ni ñoom ñoo leen rey, te demeewul noonu. Bu leen dara jaral loolu.
Dégg ngeen ko li mu wax. Moom nag ndeysaan xam naa ne dafa bokk ci ñi nga xam ne seen xol dafa rafet, ndaxte ñi ngeen gis nii ci kaw tali bi du ñoom ñëpp ñoo bokk même jikko quoi. Moom mii risque bu mu jël mooy premièrement wàcc dem ci foule bi di wax ak ñoom. Xam nga loolu risque la quoi, parce que mën naa am leneen mën na ko ci fekk, parce que booy instant boobu ñu ngi ak seeni xeer et tout ça. Moom nag jël na risque dem di wax ak ñoom, loolu dañ koy rafetlu. Mais ci biir discours am dégg ngeen ko mu wax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy leader yi nga xam ne bu Ousmane Sonko nekkoon président ñoom lay fal ñu nekk premier ministre ak ay député ak yooyu noonu, ñooñu seeni doom ñëwuñu fi, kon ñooñu dañuy sacrifice, maanaam dañuy sacrifier booy yi quoi. Ma di la xamal ne la respect pour yow, ah respect pour takk der yi ci Sénégal yépp, mais booy yi nii xeexuñu pour leader yooyu noonu nekk ay ministre, parce que leader yooyu bu ñu nekk ay ministre nekkul ñun la ñuy jariñ, mais ñii dañuy xeex pour moomaat seen bopp, ñii dañuy xeex pour moomaat seen liberté, ñii dañuy xeex pour moomaat seen réew. Alors que yéen ñi nga xam ne ay takk der ngeen, à chaque fois ñu ngi gis ay tir, ay lacrymogène ñuy yàq ay oto jàmbur. Gis ngeen président Ousmane Sonko oto bi dañ ko visé, toj pare-brise bi. Heureusement pare-brise bi blindé la, mais kon leneen mën na xew. Gis nañ ay blessures yu bari yoo xam ne mu ngi xew, te loolu noonu nga xam ne yéen a ngi koy def ay ordre la yu ngeen di jot. Yéen ak ñun yéen a yem ci benn côté, mooy ay victime ngeen, ñun ay victime lañ. Yéen ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di jox ordre yooyu noonu ngeen koy appliquer ci kaw askan bi, ñooñu ñoo ngi seen kër yi toog. Ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di jox ñoo leen di jox ordre yooyu di leen lii nii yëpp di xew, ñi leen koy def loo ñoom ñu ngi seen kër toog. Yaa ngi comprendre? Kon ñun bu fekkee da nga wax ne leader yi ñoom ñi ñuy def loo, ñi ñuy wàccloo ci mbedd yi, seen doom yi ñu ngi foofu, man dama naan la yow tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo lay jox ndigal yi ñoom ñu ngi seen kër toog. Alors que yéen pourtant ndeysaan ñun ak yéen ñoo bokk même combat bu ñuy xeex. Ñun xeexaluñ suñ bopp kese, ñun dañuy xeexal suñ bopp di leen xeexal yéen, parce que chaque jour ñu ngi gis coono yi ngeen di daj. Barki démb lañ leen jël fanaan leen leen buntu kër Ousmane Sonko ak sedd bii ni mu méttee, ngeen waroon dem tëdd seen côté njaboot yi, ñi si am soxna dem tëdd seen kër yi, ñu fanaanal leen ci ay mbedd. Ngeen xëy suba ki ngeen doon fanaan foofu di ko barricade mu xëy yor balam di leen romb di dem di fubali. Ay coono yu metti yi ngeen di daj ci kaw tali bi, di ko daj ci manifestation yi, ñun ñu ngi koy gis. Yéen kenn gënu leen a sonn, parce que booy yi ngeen di gis nii ñoom ñoo leen ëpp ful bi booy yi nekk, yéen nekkoo leen ful boobu, donte ne yéen yéen a yor arme yi, yéen a yor lacrymogène, mais booy mën nañoo sonn noppaliku, mais yéen doo leen sax noppaliku. Kon ñun xeex bi ñuy xeex du pour ñun kese, xeex bi ñuy xeex pour Sénégal nekkaat ci jàmm la. Sénégal li fi nekk di fi am nii ñun xamuñu ko woon. Man de ay côté 2011 2012 yooyu laa commencé gis yii nii di am man, parce que man bu mu juddoo yàggul, mais ay sànnante ay xeer ak ay lacrymogène yii nii amul woon Sénégal. Sénégal dëkk bu neex la woon, bañ na ko ba suñu slogan mooy nekk pays de la teranga. Mais léegi lu ñu fiy gis mooy lan? Mooy xeex ci mbedd mi. Chaque jour nga nooy lacrymogène, chaque jour nga gis ay policiers yu jàkkaarloog ay gone di xeex. Mais loolu dafa war a jeex. Sénégal dañoo war a xool ku ñu war a mën a tegal suñu réew mi ci jàmm, ñu jël ko teg ko ci réew mi mu doxal jàmm, nit ñi nekk ci jàmm. Sénégal dafa war a jeex tey. Xool leen Papito Kara li ko dal, wax bu ndaw la wax ñu jàpp ko tëj ko. Gis ngeen ko démb bi mu expliqué li nga xam ne ci lañ ko tëjee, ah Ay def say vidéo comme nii rek nga xam ñun yenn saa yi dañuy mbalak, yenn saa yi ñu ruube, yenn saa yi ñu am suñu opinion, parce que loolu constitution au Sénégal moo ñu ko may. Am nañ sañ-sañu am suñu xalaat ci réew mi, ñu joxe ko pacifiquement, maanaam du ñu saaga, du ñu dépassé. Loolu réew mi moo ñu ko may. Mais ci yooyu noonu ngay def ay affaire nii kay, ku ma ne Papito Kara, ku ma ne Ousmane Diagne jël benn publication daal di koy partager, def ci ay emoji, ñu jàpp ko, ay affaires yoo xam ne da ngay xam ne kon réew mi amatul liberté, amatul jàmm. Ñu jël suñu pétrole tay la ko nasaraan si, jël suñu gaz tay la ko nasaraan si, jël suñu ay ressources naturelles yépp tay la ko nasaraan si. Léegi ñun loolu moo tax ñuy xeex, mais yéen li tax ngeen di xeex mooy dañ leen di jox ay ordre, te ordre yooyu mënoo leen ko ñàkk appliquer, parce que ñi leen yilif ñooñu la ñuy jox ordre yi, ñu joxaat leen ko. Kon maanaam ci gàttal mooy yéen tamit, comme ni nga waxee ci biir wax bi ne bu leen dara jaral lii nii, man tamit dama leen koy ñaan en tant que frère quoi, parce que yow ni nga oyofalee sa bopp ba ñëw ci boy di ñaan ne leen bu leen def lii, bu leen ko dara jaral, te boy yi dara war na leen ko jaral. Li leen ko war a jaral mooy liberté, mais yéen dara bu mu leen ko jaral mooy lan? Mooy ki leen koy digal moom mu ngi këram toog, comme ni ñu ko waxee ñun, ki leen di wax ne leen ngeen sarse ci kaw booy yi, moom mu ngi këram toog ak njabootam. Amaana sax bu leen koy préparer pour digal leen ko, day jël avion génn réew mi. Kon bu leen ko dara jaral, bu leen tiire seen kaw ay rakk, parce que tey koo fi tiire rek, xamal ne tiire nga sa rakk wala nga tiire sa xaritu rakk. Ñun ñëpp ñoo bokk benn réew. Tey jii ñi leen koy defloo dañuy xëy d'ici 8 mois dañuy tam embarqué wu génn dem France dëkk ji fa, bàyyi ñu ak yéen ci réew mi. Kon ñun ak yéen ñoo bokk réew mi, mënuñu ko séddoo ak lu mënti xew. Même boole ñuy jàpp di ñu tëj ak boole ñuy sànni ay lacrymogène, loolu ñu mënti def, ñoo bokk réew mi, ah, mënuñu koo séddoo. Te ñi ñuy jaxase, ah, ñoom ñi ngi toog seen kër yi jàpp seen jàmbur. Kon yow ak ñun ñoo bokk benn problème. Problème bi mooy lan? Dañoo bëgg jàmm, parce que yow bëgg jàmm moo waral nga ñëw di wax ak boy yi. Dangaa bëgg jàmm, ñun tamit ñu bëgg jàmm lañ. Li ñu bëggee jàmm mooy dañoo bëgg waa ji nga xam ne mooy Seydina Ousmane Sonko, dëkk ci réew mi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, am fi ay droit am, nañ ko bàyyi mu doxal ci réew mi ni mu bëgg a doxalee, di dem fa ko neex, di dem di doxee ay soxlaam na mu ko neexee. Waaye dégg ngeen fi barki démb Ahmed Aïdara li mu wax.
Lu affaire bi xaw Géejawaay doo ma gëm. Suba teel laa xëy, sama benn ci suñu directeur yi kilifa téléphoné ne ma ndax Sonko day ñëw ci maire bi tey. Billaahi, ma ne ko Géejawaay yëgaguma ko de, mais gis naa appel en absence su Alaaji Malick Ndiaye. Communication Pastef. Est-ce que nekkul ni kon loolu la? Ma rappelé Malick Ndiaye, jotuma ko. Ma xëy dem bureau, fekk angaaru police ca buntu maire bi.
Sa buntu mairie ya.
Maire tey démb. Agent yi dañoo grève. Déglu ma de, ma ne gars yi mat kay kon lii. Xam nga lan la ma waa ji wax? Waa ji na ne ma commissaire moo ko woo ne ko vérifier ma foofu waaye ba xam Sonko day ñëw ci monsieur le maire Ahmed Aïdara. Ma téléphoné Jibi Gueye Ndiaye, mu ne ma ah, man de bu Patte d'Oie bi laa yëg, d'ailleurs départ nañ ni ñu ngi nii dem Patte d'Oie. Waa nit ku ñëw di visiter ab maire am bu mu bokkal coalition wala bu mu bokkal parti. Mais yaa xëy te malaa, mais lu sa yoon. Mais bàyyi ko. Ñii gis nga ñii dañoo nekk ay cuune, nekk ay cuune di daanu ci ay pièges yoo xam ne xale bu juddu barki Dembo Njaay moo leen ci dugal. Dëgg la, Sonko démb la juddu di. Xëy doon Moussa mooy càppaacoli.
Waaw.
Bu Ziguinchor la woon. Léegi Macky mi nga xam ne mooy directeur de campagne am, yor communication am, yor léppam, créer un monstre ba njuumale ëlbatu song ko. Ñuy jëfur mu def ko Moussa national. Du ñu dara.
Moussa international kay.
Dañoo
À l'international sax moom la ñuy waxtaanee H24.
Dañu faible laa la wax, nekkul ay nekkuñu ñoom dëgëruñu de.
Léegi nit koo xam ne soo yëgee ne dafa war a dem fii sax nga yebal ay policiers ñu dem taxaw ne ko doo fi jaar, mais bu yàggee tamit nit ñi dañuy dem ranger wu ci côté am, parce que sénégalais nu mu ko yàgg di waxee rek bëggul gis kuy ñuy jaay doole. Mais ñun loolu la ñuy xeex, dañoo bëgg suñu réew mi am jàmm, ñun ñu moom suñu bopp, mën a liggéey, mën a tëdd di nelaw ci xel mu day dal, mën a am suñu ay opinion di génn di taxaw di ko wax, ah, te ñu bàyyi di ñu jàpp ci ay détails yoo xam ne boo génnee sax boo toogee di expliquer ci détails yi la jàppee ay reetaan day jàpp nit ñi.
Nga xam ne da ngay dem ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne dañoo ragaloon kaso, ragal kaso ba buñ gisee policier dañuy daw làqatu suñu suufu lalu yaay yi. Léegi da ngay dem ba nga xam ne dugg ci kaso bi ak tëdd nelaw ngay yamale, parce que waruñoo ñàkk jom ci kaso. Ñun respect bi nga xam ne moom lañ am ci police, nga xam ne buñ leen daan gis sax dañuy ragal ni warul, loolu warul deñ. Te li koy dindi mooy fi ñu toll di jàmmaarloo ak xale yi, fi ñu toll di jàmmaarloo ñu boy yi dañoo dem ba li faaleetuñ leen, te loolu du yoon. Respect boobu warul deñ, respect bi ñu am ci suñu takk der yi warul deñ. Te li koy dindi bokk na ci jàmmaarloo bu bari bi, jàmmaarloo bu bari bi, xeex bu bari bi. À chaque fois booy di affronter ak yéen, dem nañ ba ragalantuñ ko. Léegi ay détails bu ndaw nga jàpp nit tëj, day dem ba dootul ragal kaso, parce que buy dem xam na lam fay fekk. Loolu tamit xam nga loolu noonu la ñuy xeex quoi. Ñun loolu la ñuy xeex, loolu la ñëpp di xeex. Mais yéen ordre yi ngeen di jot, ñun tamit dañoo bëgg xeexal leen ba ngeen a mën a dem nekk ci jàmm, nga xam ne da ngeen di liggéey, yéen tamit ngeen wàcc dem noppalu ko ji. Ah, ñu bàyyi bagage yu bari yi ñu chargé seen yaram bi, yenn leen ay bagage, jox leen ay lacrymogène ngeen di dóor ci kaw boy yi. Ñun dañuy xeex pour yéen, di xeex pour suñu bopp, di xeex pour suñu ëllëgu njaboot, parce que ñun suñu papa yi amaana li ñuy def nii, ñun bu ñoom defal nañ ñu ko, bu ñu ñëwee ñun dañuy cool, mais defuñu ko woon. Tey jii yaa ngi wax ne booy yi seen leader yi ñoom seeni doom ñu ngi seen kër toog, mais booy yi ci mbedd mi, est-ce que xam ne seeni parents ñu ngi seen kër toog ñoom tamit? Te toogaay boobu seen parents yi toog seen kër yi noonu moom moo waral booy yi wàcc ci mbedd bi. Leader yooyu noonu seen doom yi nekk ci kër yi toog, peut-être sax ñoom seeni doom peut-être ñoom ñu ngi wàcc ci mbedd mi, ñun ñoo leen dul gis. Mais bu dee seen doom yi ñu ngi ci kër ga toog, xam nañ ne ñàkk nañ jom parce que seen baay mu ngi leen wàccal ci mbedd bi di leen xeexal pour seen liberté. C'est ça quoi.
Gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar, dool wate, dool wàcce kenn, dool yéegal kenn. Yéex yàgg révolution rek ko koy defar. Amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution.
L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère.
Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.